Waa, demal ba ci biir nga cabaxaale ko ci. Waaw.
Kas bi sama heure rek a neex. Tribune yéene kaay nee na. C'est que tonton Bara Gaye li mu andi moo bari, moo tax nag.
Moo tax ñoo ngi wax rek.
Ahmed Diallo, coordonnateur national bu gox yu bees, démissionnaire de Diomaye président. Looy démissionné yow it nag? Yéen a nekk nguur ngay démissionné. Boo xeexee ba toog ci nguur, looy démissionné?
Pourtant yi xeetu bal yu muy wax nag.
Waaw, Ahmed Diallo. Man dama koy suivre nii, xamante ñu, mais dama koy suivre nii.
Non, il est
Je l'inviterai.
Gars yi démissionné yëpp wala gars yi wane seen bopp yëpp, samp yëpp. Ku ci wax bal ngay wax. Ane Bugaar, xam nga Bugaar, xam nga.
Bougar.
Mi ngi leen di bëgg rey.
Bougar de moom.
Bugaar de mooy seen bëñ bi metti fu mu nekk nii.
Dañoo foogoon ni bu ñu noppiloo Abdou Nguer rek dootuñu am adversaire.
Ahmed Diallo mii nga xam ne, xam nga man sama papa Ahmed Diallo lañ ko daan woowee. Ahmed Diallo Ndiaye. Kon sama turandoo la. Le rôle du Conseil constitutionnel n'est pas de servir le pouvoir, mais de le freiner. Parce que nag nee nañu Conseil constitutionnel bii warul nekk restaurant ou self service bu nguur gi. Ba ñoom lu ñu commandé rek du dem fekk ko fa toog consommé daal di demaat. Manul ne Ahmed Diallo moom moo leen ko xam. Nee na depuis leur arrivée au pouvoir, les textes du PASTEF tombent les uns après les autres pour inconstitutionnalité. Yow boo gàddoo say mbir fay rek jubal ne da ngay andi ay coppite, yow gëstuwoo, saytuwoo.
Loolu nag ça pose problème. Assemblée nationale boo xam ne mënoo leen concevoir loi aussi, ça pose problème.
Nga foog ne Assemblée nationale boobu mën nañ concevoir lu askan wi mën a jariñoo, bu fekkee yow yaa fa ëpp ay député.
Waaw, ba pare.
Ah.
Waaw.
Tëgg loi.
Mënoo tëgg lu jub. Yow saa boo tëggee dañu oññi la.
Je vous l'ai dit, ce ne sont pas des maîtrisards des textes et des articles, c'est normal.
Te doo bàyyi. Amadou Ba nag, wax fa dëgg neex Yàlla nag, mission nag diis na nag. Saa boo tëggee ba mu jàll Assemblée nationale, nga dem ñu ne la oññeekul. Xam nga ñoom Aïssata Tall Sall ñoo fa nekk, ñooñu luy jàll day leer.
Mais
Nee na à ce stade, ce n'est plus une présomption d'incompétence.
Oui,
c'est un constat.
Aïe, ça fait mal.
Ils sont, ni ko kii di waxee.
Waaw.
Ils sont incompétents juridiquement et ne comprennent pas la République. Ah non, li ëpp na nag. Ñii xëccoo nii.
Nee na.
Xëccoo xëccoo. Nee na ils sont incompétents juridiquement.
Oui.
Juridiquement dañoo tële. Manuñu, xamuñu.
Oui yaay.
Et ne comprennent pas la République. Xam nga dafa am république ak république.
Ñoom république, est-ce que du république?
Xam nga ban lañ ci jaar, mais Ahmed mii nee na moom bu dee république moom wax fa dëgg neex Yàlla.
Kon république la, république la, ndax nag république bi dañ ci ay de.
Soit sa mbaxloo bi la. Wala ci république ba la.
République bi dañ ci ay de.
Boo demee bay théoriser autocratie Sénégal, maanaam njaay doole.
Waaw.
Dictature kay mooy.
Boobu ca mbedd ma la.
Parce que ñun république la ñu opté.
Ah, république.
Gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple.
Et pour le peuple.
Oui.
Ndeysaan.
Alalu njulli salba ca la.
Salba ca la, jërëjëf.
Lincoln, oui.
Tribune yéene kaay daal dina ciy ñëw. Ah, lii nag dafa mel ni ko ñu ñoom kii la de. Est-ce que gàddaay?
Gàddaay la.
C'est vrai, lii nii dëgg
Waay waay waay.
Gàddaay noyade.
Xale yaa ngi dee rek.
Lii ak Malibu ak Malika Plage.
Waay, waay, waay.
Ah, nañ ci wax nag gars yi dee.
Malika Plage tane na temps yi nag, waa mairie bi ñu ngi góorgóorlu. Waaw, depuis ay at mujj yi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Malika, je pense que ça
ouais.
Waaw.
Ci Covid bi nga xam ne dañ fa teg ASP yi sax ñu teg leen fa.
Ak GMI GMI.
Dispositif qu'il fallait
Maintenir.
Maintenir.
GMI GMI daanañ fa nekk, mais gisatuma leen fa.
Au moins xale yi dinañ ragal.
Waaw, GMI.
Mais da ngay def xoolal plage interdite tax nii. Xale yi xulliwuñu.
Non, cas de noyade yi dafa bëri.
Lii bu daan am ci temps Macky Sall, dañ naan Macky Sall moo ñu gaafal. Kii kan moo ñu gaafal nii?
Ah, boo ko sañee wax.
Damay laajte rek.
Ku ay war sa moome.
Waaye wal sa moom. Tribune yéen kay daal dinay ñëw ci kii nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga. Temps yi daal mooy staru Rebeuss.
Waaw.
Temps yi mooy star.
Dëgg la.
Waaw, da ngay juddu rek nekk étoile ya.
Waaw.
Waaw, moo ko daal.
Gaañaa ngay buuxante.
Dëgg la.
Ngir dem seeti ko. Daanaka nag kii baayam la.
Dëgg la.
Serigne Diop, ndax diggante bax bàcc Gadiaga.
Waaw.
Ah, la sàmm.
Waaw, dëgg la.
Dem seeti doomam ji, visite surprise mi ngi nii. Dem na seeti ji Badara.
Mais taxawal tuuti ci Serigne Diop.
Serigne Diop, waaw.
Serigne Diop mii tamit. Mais tamit wuy ma.
Waaw, waxal.
Yam ci seeti rek de.
Lu mu def?
Daa war a jël sa plume aussi.
Bind.
Bind indi ñëw li ñu def Badara.
Ba pare wax.
Parce que oui, fa laa jëm, parce que ba fi Macky Sall nekkee, da doon bind moom, da doon bokk ca professeur yi doon bind ne Macky Sall ca la mu nekk ak la muy def du dëgg du yoon. Léegi nag nit tamit, pour être cohérent tamit te dëggu, da ngay def ni moom da Jëlal sa plume nga bind ne Badara Gadiaga li ñu ko def du
Ah, Serigne.
Xam nga lu tax loolu?
Serigne bindal.
Xam nga lu tax loolu? Dañu ne am na lu doon bëgg ci Macky Sall, joxu ko ko.
Ah, moo tax mu Moo tax mu doon waxe noonu.
Mu mere Macky Sall. Looloo tax mu doon waxee noonu. Te man nag je suis très déçu ci professeur Serigne Diop.
Bon,
Léegi
Mais acte bi mu posé quand même, dañ ko rafetlu.
Mën nañ ko Le fait que mu dem seeti doomam.
Voilà.
Mais li ñu wax ni république la.
War cee yem, waaw.
Loolu borom xam moo doon wax.
Dama ne.
Na kon ne di wax.
C'est que Serigne Diop du n'importe qui ci réew mi.
Dëgg la.
Au-delà lien wala link yi mu am ak Badara Gadiaga, loolu affaire de famille la, ñoom i neen la.
Loolu
Waaye fii réew mi toll nee na.
War na waxal ñëpp.
Ak fii tolluwaay actualité bi. Bu waxul tamit wax fa dëgg mën nañ ko jàngate neneen.
Bien sûr.
Non, dama ne balaa seeti Badara Gadiaga.
Dafa waroon bind.
Am na yu fi xew yu bëri yoo xam ne Moom balaa loolu bindoon na ko ci Macky Sall.
Mooy li ma wax. Serigne Gueye.
Waaw.
Serigne Gueye Diop dafa bokk ci histoire politique du Sénégal.
Waaw.
Kon nag tolluwaay politique
Mais vous savez, beaucoup de grands intellectuels aujourd'hui ont laissé leur plume.
En berne quoi.
Eh.
Voilà, en berne, parce que il y a de ces bassesses yoo xamante ni ñoom duñ ci bëgg a wax aussi ah.
Am na yéene
Ban bassesse?
Tegal sa baaraam, tegal sa baaraam foofu.
Yàlla wax dëgg.
Amul bassesse.
Pour moins que rien nga wax.
Dénoncé nañ fi takk ay rajo lu ne ñu bind ko.
Let sleep on it.
130.
Yes.
Teg ci sa baaraam.
Maa ngi nii teg naa Waaw.
Parce que maa ngi ciy ñëw, am na quotidien bu ko bind. Buñ ko yàkkamte, nañ ko def tempo.
Tempo.
Tempo, tempo.
Ñu may ak si nii.
Asma nawetu daaw bi dafa ñu fekk ñu xam ardoise yi.
Xam nañ asawa xade.
Waaw, li andi PDS ak PDS rénovation yëpp xam nañ ko.
Khalifa rappeur mi ne dafa am lu ko metti lool nag si Ousmane Sonko, ndax xataraayu na plateau yi fu nekk, waxal na ko fa, défendre ko fa, waxal ko fa yëpp. Waaye nag li ko metti moo di ma nga ca kaso ba, te Ousmane Sonko am na kon yitte gu doy dem seeti kii nga xam ne mooy Azoura ba pare nekk fa ñukk ba ko fa. Looloo ko metti. Ma nekk cuisine interne la.
Nga ne kan moo wax loolu?
Khalifa rappeur.
But but but.
Waaw, Ñebbe moo doon fagis ne maa doon ñebbe.
ñebbe.
Ah, nee na pourquoi pas nag, pourquoi nag Ousmane Sonko dem di seeti ñeneen ñi, moom di ko tëb moom. Metti na ko trop nag. Waxtaan leen que cuisine interne la.
Mais moom tamit daa mën a tooñ de.
De Serigne Issa Touré doon ko dañ ko reporté.
Yal na ko Yàlla yërëm.
L'autopsie non concluante.
Ndeysaan.
Expertise, est-ce que newul contre expertise nañu?
Contre waaw.
Waaw, xam naa moom la Moom la ñuy def fu mu nekk nii. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan mi ngi l'Observateur: 65 plaintes déjà déposées par les victimes, mu di enquête sur les violences politiques 2021 2024. Kon gaa ñi ña nga ca liggéey ba. Seydi Gassama am na lu mu ci wax, nee na des spécialistes du droit pénal se penchent sur l'imputabilité des infractions visées à la lumière des limites de la loi d'amnistie.
Ah,
Yéene kaay bi daan na si dikk, dinaa ñëwaat ci Kocc. Kocc dinaa ci ñëwaat. Moom moo nekk nii, Kocc la ba tey.
Le Kocc.
Dinaa ci ñëwaat ci Kocc.
Waa Libération.
Libération lu muy ana Libération. Waaw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Def na Kocc waaye def
Buñ ko kii, buñ ko sorxo sorxo. Source a daal dinañ ñëw. Se sentant donc abandonné, trahi par le PASTEF, Khalifa rappeur râle et s'en prend à Ousmane Sonko. Ils m'ont abandonné, je me sens trahi. Toutes les déclarations que j'ai faites, c'est dans le sens d'alerter les autorités. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. Kocc mi ngi nii. Digganteem ak Mame Boye Diao. Yéen kaay bi daal na siy dikk. Mame Boye jaloux de son image. Yéen kaay bi nee na pour se débarrasser de son colis encombrant, Mame Boye Diao a viré son coordinateur de la diaspora, ndax nag nee nañ El Hadj Demba mi moo nekkoon coordinateur am ci diaspora bi.
Mais non, attends. Non, dafa nank.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Mais non, attends, mais Mame Boye Diao, boo Demba, El Hadj Demba bi.
Waaw.
Ba muy pirater compte mailu président de la République.
Waaw, wax nañ ko fi.
En 2014, oui.
Moom non, fan la nekkoon?
Foofu naa Foofu naa bokk.
Ah, mais mën na ko pirater te moom du ko yëg.
Non, parce que il a fait non mais.
Et ils l'ont fait son coordinateur de la diaspora.
mën na ko bañ a
Oui, mais ñun fii lañ nekk te lépp fi la ñuy.
Ah oui.
Waaw.
Waaw, walaay.
Comprendre.
Nawet daal.
Nawet daaw fi lañ fekk am xar naa si seen.
Mais tamit ma xamante Thierno waru mën a tax Thierno lu muy def yëpp man ma xam ko.
Mais nag yow nekkoon nga ci nguuru Thierno.
Wax rek, waxal, waxal.
Wala Thierno day kontaan, nee na bàyyi ko mu wax. Waxal.
Saa dafa salte mayen.
Aywa.
Dama ne.
Foofu.
Mame Boye Diao.
Ah.
Ba xale bii di pirater compte mailu Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Président, wax ma la Macky Sall maire de Fatick de.
Président.
Déedéet, président.
Waxuma Macky Sall premier ministre de. Macky Sall président de la République du Sénégal.
En 2014.
Di pirater compte am di bind ay mail ay nit. Waaw, Mame Boye Diao moom yëgul woon loolu.
Waaw, mën na ko bañ a yëg, c'est
Ah non, lii ñëpp yëgoon nañ ko nag.
Mais man yow da nga ko yëgoon.
Waaw, 2014 maa ngi lay jox.
Non, da nga ne après nga yëg information bi mu fuité.
Lu mu sant Diaw?
Waaye moom bi mu koy def.
Lu mu sant?
So non,
Non, Mame Boye Diaw.
Diaw, waaw.
Wolof Njaay nee na ku yàgg si njaw di njaw.
Aywa, wóyal.
Wal.
Dis-moi qui tu es je te dirai qui tu es.
Yéen a raw kulunaa yi.
Ñii.
Non, déedéet, ñun de piqûre de rappel la rek.
Waaw, fàttali la rek. Ah non, lii mooy débat bi.
Waaw.
Waaw, fa dëgg neex Yàlla. Walf Quotidien ne yéen a ngi ko doon wax sànq. Pataaral ak maanu gi nga xam ne ñii ñuy woowee ay ténor entre guillemets, parce que jàpp naa nekkatuñu ay ténor fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla nag. Nouvelle génération bi ñoo fi ne.
Duñu problème, duñu ñii ay poids plume nañ de.
Walf Quotidien moom moo bindalee ténor invisible. Xam nga ne ñii nekkatuñu ay ténor, wax fa dëgg neex Yàlla.
Non, ci mbooloom politique peut-être. Mais nag ci taarixum politique.
Dama ne. Langue politique.
Mën nañ jàngal xale yi.
Nekkatuñ fi ay chef.
Waaw, mais mën nañ jàngal xale yi, am nañ xam-xam boobu.
Léegi nag nañ nekk si magi démb ya.
Waaw, magi démb yi de.
Ñii daal.
Khalifa Sall.
Dama ne la.
Amadou.
Dama ne la contexte.
Ndaamal Kajoor.
Mooy lan? La nouvelle irresponsabilité, ah.
Les nouvelles responsabilités.
Mooy la nouvelle irresponsabilité. Amadou Ba n'est responsable de rien.
Finalement, c'est la nouvelle irresponsabilité.
Waaw, léegi loo wax ci kii?
Non, débat bi fi am yëpp, dëkk baa ngi métti, nga ne opposant nga, waxoo ci.
Waa léegi nañ waa léegi, waa xam nga temps bi jeex na. Waa léegi loo wax ci Khalifa? Ñu def ko benn, ñu def ko benn.
Xam nga Karim waaw, may mu
Temps bi jeex na, loo wax ci Waa léegi temps bi jeex na, dañ koy def par benn rek. Léegi loo wax ci Khalifa Sall?
La nga wax ci?
Loo wax ci Khalifa Sall?
Khalifa Sall.
Waaw.
Depuis année 70 ba tey mi ngi politique.
Kon bokk Loo wax ci kii?
Dafa war a joxe lenge yi. Nouvelle irresponsabilité.
Nouvelle irresponsabilité.
Waaw.
Ndaama Kajoor.
La Mel Kajoor moom, un ballon fourré ne rebondit plus. Je crois pas qu'il puisse rebondir.
Ah, kon Kon jeex na.
Parce que c'est un ballon fourré.
Dakar du saf ñaari yoon.
Waaw.
Kii nag?
Monsieur bientôt, xam naa màggal bi jëm te mu ne maa ngi ñëw màggal. doo ko gis.
Waaw, wuy ma.
Yow nga ne fa.
Demal l'évidence, demal l'évidence, demal l'évidence.
Non, man ñii dama leen bëgg, wóor na Yàlla. Léegi l'évidence ngi ci kii ngay wax yow.
Waaw, waxal ba.
Ah.
Waaw.
Fadilou Keïta livre 1406 ci ay parcelles viabilisées et remet les premiers TF individuels. Xam nga ne kii nag, wax fa dëgg, continuité bi assuré na ko.
Non, mais attends.
Ah, doo bàyyi ma bàkk, doo bàyyi ma waxal koy.
Non, xaaral rek, dama lay wax li ci am.
Waaw.
Projet bi, Aliou Sall, rakku président de la République, moo ko initié ba mu nekkee CDC.
Ah.
C'est vrai.
Terrain Khafor Touré mii nekkoon CGIS, moom moo ko jaay.
Waaw.
Abdou Kounta Fall mu ñuy wax entreprise, moom moo réalisé lii nii. Moom Fadilou, xam nga lan la ci am? Fekk na yëpp pare.
Séddale.
Mu ñëw jébbal nit ñi seen i leng.
Moo taxit nag.
Kon donc la paternité de ce projet là, encore une fois, Aliou Sall moom moo ko moom, parce que moom moo ko liggéey ak ànd ceeg Abdou Kounta Fall. Après ci la Cheikh Ba ñëw, Keneen ak keneen ñëw, keneen ak keneen ñëw.
Ba ñëw.
Et puis beneen bi moom mooy waroon nañ ko livrer li ci ëpp depuis. Présidentielle bi la tombé, moo tax ñu mettre en stand by. Léegi nag mu toll ci moom mu joxe.
En tout cas, vous ne pourrez pas le Il faut savoir dire merci, vous savez.
Très bien. Alors mbirum machine moissonneuse yooyu, ñi di yëngu ci mbayum ceeb bi ci boppam, ñu ngi may yónnee message. Nee na les machines sont peu. Union Mbundu regroupe sept villages, trois machines rek lañ leen jox. Mabouba war na bàyyi agro business yi, te moom it 9 milliards yi mu wax ci. Nee na pourcentage bi dafa cher lool, baadoolo yi gisuñu seen bopp. Il faut qu'il diminue les pourcentages, 18 %, c'est trop cher. Mooy mba coowal machine kii yi, moissonneuse yi nga xam ne Mabouba nee nañu kañ lay arrêté. Am na yéen kaay bu samp laaj ba ci Direct News.
Même les ex-travailleurs de Jaxaay ñoo ngi demander aux autorités pour ñu régler définitivement leurs problèmes de terrain et des indemnités.
Tout à fait. Il y a 3000, c'est 300 et quelques familles yoo xamante ne nii ñu ngi laaj ba léegi ñu jox leen seen terrain, parce que dañu jàpp ne dañ leen woon reloger ci plan Jaxaay ak Tawfekh Yaakaar bi nga xamante ne nii projet bu.
On va en faire un sujet demain.
Très bien, dinañ ko waxtaanee.
Inch'Allah. Allez, lu ci gën a fës.
Jërëjëf Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, nuyu nañu la la ca.